Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy fas yéene way ci li ñu tàmbale woon ci faram fàcce leeral lenn ci ay saar yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ko ci Alquran al Karim. Ci taxawaay bu mujj bi, tàmbali woon nañu ci saar yu njëkk wi, muy Alfatiha, muy Fatiha. Ñu leeraloon ci yenn mbir ci ay ngëneel yi rot ci saar woowee. Ginnaaw bu ñu xamee loolu, nañu xam ni saar wile di Alfatiha dafa ëmb ci biiram lu ñu tuddee maqasidu Alquran. Maqasid Alquran mooy ni mbir yi nga xamante ni Alquran dafa ñëw ngir jëmbat ko ci kaw suuf, mbir yi tax Alquran jug. Boo ko setantelee bu baax, di ngay fekk ni Fatiha bi ëmb na leen ñoom ñépp. Ndaxte nag Alquran dafa ñëw ngir xamal nit ñi seen boroom, te loolu dinga ko fekk ci Alquran, ci Fatiha. Alquran dafa ñëw ngir xamal nit ñi melokaanu Borom bi subhanahu wa taala, loole dinga ko fekk ci Fatiha. Alquran dafa ñëw ngir xiirtal nit ñi ci ñu sant Borom bi subhanahu wa taala, waaye ñu jaamu ko moom kot, walis leneen wala keneen. Loolu dinga ko fekk ci Alfatiha. Alquran dafa ñëw di jàngal nit ñi ne di leen leeral ni dañoo war a sukkasniku ci Borom bi, sàkku ndimbaleem ci bépp mbir boo xamante ni ñu ngi koy dëgmal wala ñu ngi ko bëgg. Loolee di nga ko fekk ci Alfatiha. Waaye Alquran ñëw na tamit ngir saxal, saxal gu amul lenn luñ ci laam-laamee, ni bés penc dafay taxaw, yowmul jaza, bis bu ñuy fayee nit ñi jëf yi ñu doon jëf ci kaw suuf, moo xam baax na, moo xam safaan la. Loolee di nga ko fekk ci Fatiha. Waaye Alquran dafa ñëw di leeral nit ñi ni nit ñi dañuy xaajatle ko ñaari xaaj: xaaj woo xamante ni dañoo jub aw ci yoon wi Yàlla rëdd ne nañ ci aw, mooy ñiy texe, ñu jub. Loolu di nga ko fekkee ci Fatiha. Ci beneen wàll wi, Alquran leeral bu baax, leeral bu bér ni am na ñeneen doomu aadama yoo xamante ni ñoom yoonu safaan wi la ñu jël, mooy ñi réer ak ñi nga xamante ni mer bu Yàlla dafa tabbi seen kaw, muy ñi nga xamante ni dañoo texee di. Loolu di nga ko fekk ci Fatiha. Ci loolu ñu gis bu baax ni Fatiha ndekete yoo li muy néew ay baat, ni muy gàtt gàtt, ëmb na mboolem seen li Alquran ëmb ci ay jàngale yu mag a mag. Yàlla nag fii dafa ne bismillahi rahmani rahim. Fii de luñ ci war a njëkk xam ci bismillahi rahmani rahim mooy ni boroom xam-xamu islaam yi ñoom ñëpp dëppoo nañu ni lii di bismillahi rahmani rahim, ñu koy woowee basmala, Ab laaya la ci saar wi Yàlla dàkkantale Suratu Naml, mooy fii buur bu jigéen boobee amoon li dox digganteem ak yonante Yàlla Suleymaan, ba ko Suleymaan binde ak lettre. Buur bu jigéen woowee dafa ci waxoon ci saar woowee: innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Mbind mi de ñëw muy lettre wi le, mu ngi bàyyeekoo ci Suleymaan, te lettre woowee nag ñu ngi ko tàmbale bismillahi arrahmani arrahim. Waaye nag boroom xam-xam yi dañoo wute ndax bismillahi arrahmani arrahim ak laaya la ci Fatiha wala nekkul laaya ci Fatiha. Ñenn ci ñoom ne ak laaya la ci Fatiha, te nag nit ki moom jàng Fatihaam du mën a wér, du mën a mat le fekk tàmbalewu ko ci bismillahi rahmani rahim. Ñu ne luy firndeel loolu mooy ni bismillahi rahmani rahim bi da ngay fekk ñu bind ko ci kaamil wi le, te nag saxaaba yi nga xamante ne ñoo dajale woon kaamil wi dañoo def seen kéemtulaay kàttan bee amul lenn benn baat boo xamante ni bokkul ci Alquran bu ñu dugal ci kaamil wi. Moo tax doo fekk ci kaamil bi, ginnaaw gi nga jàngee Fatiha ba wax wala dallin, doo ci fekk amin, ndaxte amin bokkul ci Alquran. Moo ne lépp loo xamante ni dugal nañ ko ci Alquran, dugal nañ ko ci kaamil wi le, dañoo def seen kéemtulaay kàttan bee mu nekk Alquran. Ñu ne donc kon bokk Alquran la, waaye tamit laaya la ci Fatiha. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi, mbooloo ci ñoom, ñu ne déedéet, moom kat aaya la, waaw, muy Alquran la, waxu Yàlla la, waaye nag aaya boo xamante ni dafa wéet, àndul ak benn saar. Dañ koy def nag ci boppu saar yi ngir lan? Ngir barkeelu, mooy sàkku ci Yàlla ak barke. Dañ koy def ci boppu saar yi ngir lan? Ngir moom mooy dox diggante, ràññatle diggante saar wi jeex ak saar wi ñoon nar a tàmbali. Ñu ne luy gën a dëgëral loolu mooy xadis wooyee Yàlla di wax ci biir xadis wi, xadis qudsi, ne Fatiha bi da ko xajatle, def ko ñaari xaaj. Xaaj wenn wi moom moo ko moom, weneen xaaj wi jàmbee ko moom. Da ko commencé alhamdulillahi rabbil alamin, commencé wu ko bismillahi rahmani rahim. Ñu ne bu nekkoon ni moom ci Fatiha la bokk, kon foofee la koy tàmbalee, tey wax ni xaaj naa ko, wenn xaaj bi mu ngi commencé ci bismillahi rahmani rahim. Ala kulli xaal, bismillahi rahmani rahim moom Alquran la, ndax ci Fatiha la bokk wala moom dafa wéet, laay bu wéetu boppam la, loolu beneen wax la. Fii du béréb faram-fàccee loole. Léegi nag boo ne bismillahi rahmani rahim, boo ne bismillah baa boobee ñëw foofu, loolu la ñuy tuddee lil istiaana wa tabarruk, mooy ni yaa ngi sàkku ci borom bi ak ndimbal ci ni ngay soobu, mu dimbali la ba nga taxawee ko, joxe ko ba yeggale ko. Waaye yaa ngi sàkku ci moom ak barke, mooy mu barkeel la loolu. Barke nag buñ ko waxee mooy yiw gu bari te sax, mooy loolu yi ngay def Yàlla def ci yiw gu bare bare bare, ay gëneel yu bare bare, waaye mu nekk yiw koo xamante ni ak gëneel yoo xamante ni dafay sax. Bismillahi, maa ngi sàkku ndimbal ak barke ci turub Yàlla. Buñ ne Allah mooy Yàlla ci suñu làmmiñ. Allah nag ci làmmiñu arab, ci cosaan li muy tekki mooy almaabud, mooy ki ñuy jaamu, mooy ki ñuy jaamu, almaluh, ki ñuy jaamu. Kon boog yaa ngi sàkku ndimbal ak barke ci turub Yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki ñu war a jaamu, moom kot walis leneen.
Moom mi nga xamante ni mooy Arrahman Arrahim. Arrahman ak Rahim nag ñoom ñaari tur lañu ci turu Yàlla yi, ñaari tur lañu ci turu Yàlla yi. Bu nekk ci ñoom ñaar nag, ci lu gën a lëng, dafa am ak maanaam am pireem. Ñii ne Arrahman mooy boroom yërmande bu dajale bi, yaani loolu lu muy tekki mooy yërmande boo xamante ni ëmb na mbooleem seen mbindaafoon Yàlla yi, moo xam jullit ñi la, moo xam yéeféer ñi la. Waaye Rahim nag moom mooy yërmande koo xamante ni dañ ko jagleel, mooy ne dañ ko jagleel jullit ñi. Yërmande la boo xamante ni jullit ñi rek ñoo ko jagawoo, Yàlla ñoom la ko jagleel. Ñu ne looloo tax Arrahman moom duniyaa rek, ci àdduna bi rek lay yam, ndaxte yéeféer yi moom ëllëg yowmal qiyaama bu ñu deewee rek yërmande Yàlla rocceeku na ci ñoom, dootuñu gis lu dul ak mbugal bi bee ñuy dugg safara di fa sax dappej. Ñu ne donc Rahman mooy yërmande bi nga xamante ni Yàlla ci lay yërëm mbindaafoonam yi ci àdduna gi. Waaye Rahim nag mooy yërmande gi nga xamante ni Yàlla da ko dencal jullit ñi ëllëg yowmal qiyaama. Ñu ne donc Rahman rahma la boo xamante ni yërmande boo xamante ni dafa dajale mboolem mbindaafon yi ci àdduna. Rahim nekk yërmande boo xamante ni dañ ko jagleel ëllëg yowmal qiyaama jullit ñi. Ñu ne luy gën a firndeel loole mooy Yàlla li mu waxoon fële ci Suratul Araf, mu ne: "Wa rahmati wasiat kulla shay." Mu ne sama yërmande daal ëmb na bépp mbir. Ñu ne bépp mbir ci lan? Ci dunya, ci àdduna. Wa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Mu ne waaye nag naa ko dencal, bindal ko, dencal ko, jagleel ko ñi nga xamante ni sama jaam yi ma ragal, waaye jaam yi nga xamante ni ñooy joxe azaka, jaam yi nga xamante ni samay laaya dañ ko gëm. Ñu ne loolu ci àllaaxira. Ci lii ngay fekk boroom xam-xam yi di wax ni li di Rahmaan mooy yërmande bi nga xamante ni dafay yegg jot mboolem seen mindaafon yi. Rahim nag nekk yërmande boo xamante ni yenn ci mindaafon yi lay dañ ko jagleel. Ñu ne looloo tax mu dagan nit ki tuddee ak nit doomam Rahim, waaye du dagan mukk nit ki tudd Rahman. Li tax ñu ne ndaxte Rahim ak yërmande la bu ñu jagleel, te doomu aadama yërmande gi nekk ci moom te koy jagleel yenn nit ñi. Amma Rahman nag yërmande boo xamante ni dafa ndar kepp ñépp, te loolu nag Yàlla rek moo ko ajowoo, moo ko yelloo. Waaye fii am na ak ñàngat boo xamante ni doomu aadama biy jàng bismillahi rahmaani rahim war na ko jàngat. Mooy ni bi ngay wax bismillahi rahmaani rahim, lan moo muy ñàngale gi nekk ci ñu jël Allah, muy baatu Allah boobee muy Yàlla, dendale koog baatu Arrahman ak Rahim, ñoom ñaar li nga xamante ni li ñu ëmb mooy yërmande. Ci béréb boo xamante ni li ngay def, li ngay sàkku mooy ak ndimbal ak barke. Loolu ak junj la pour wane jàngal doomu aadama yi ni kii yeyoo yelloo ñu sàkku ci moom ak ndimbal ci faj soxla yi, ci faj soxla àdduna ak faj soxla àllaaxira, kooku nekkul kenn lu dul ki nga xamante ni moom kott lañu war a jaamu, muy Borom bi subhanahu wa taala.
Waaye ak ñàngale tamit mu ngi ci nii jëf yi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy jëf, muy jëf yu baax, waaye wax yi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy wax, muy ay wax yu baax yu yewoon, muy waxu àdduna ak waxu àllaaxira, waxu diine ak waxu àdduna, ak jëfu àdduna ak jëfu àllaaxira yi nga xamante ni ak njariñ da ci màng di ci jóge. Yooyu yëpp nag, wax yooyu ak jëf yooyu, ak xewal la gu bàyyeeku ci Yàlla mi nga xamante ni mooy boroom yërmande bi. Looloo tax Yàlla ci baat buntu bi wala bokk ci laaya ji di bismillahi rahmaani rahim, mu indi fa lii di Allah, muy Yàlla mi nga xamante ni waxoon nañ ni li muy tekki mooy al maabud al maaluh, muy ki ñuy jaamu ci dëgg. Waaye indi fa arrahman arrahim, ñoom ñaar ñi nga xamante ni dañuy tegtale ak yërmande, mooy ni ki ñu war a daal sàkku ci moom ak ndimbal mooy ki ñu war a jaamu, Yàlla kenn rek. Amul leneen wala keneen koo xamante ni war nañu sàkku ci moom mu dimbali ñu ci faj suñu soxla àdduna yeeg àllaaxira yi. Waaye tamit ñu xam ni jëf yi ñuy jëf di ci yaakaar ak njariñ, moo xam jëfu àdduna ak àllaaxira, wax yi ñuy wax mu nekk wax yu ñuy yaakaar ay njariñ, muy waxu ci àdduna ak àllaaxira, yooyu yépp mu ngi jóg, xewal la bu jóge ci Arrahman, mooy kii ci yërmande. Donc Arrahman mooy boroom yërmande bu yaatu wi le ba daj mbooleem seen mindaafoon yi. Arrahim mooy boroom yërmande bi nga xamante ni dañ ko jagleel ñenn ci doomu aadama yi, muy jullit ñi. Loolu mooy pirin bu gën a siw, am na yeneen façon yu pirin. Mu teg ci mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu day ñëw léeg-léeg di tekki sant. Sant, mu ne sant nag ñeel na Yàlla. Alhamdu day tekki sant bu nekkee ni li tax ngay def xamdu boobee mooy ay xewal yooyu dund, ay xewal yu la Yàlla defal ci may la ak mbir boo xamee ni yaa ngi ko doon sàkk, mbiru àdduna wala mbiru alaxira, may la xam-xam, may la doom, may la jabar, may la kër, waaw, may la tawfiq ba ngay mën di taxawee yi la Yàlla sant, waaye di bàyyi li la Yàlla tere. Loolu ak xewal la. Bu boobaa boo ne alhamdulillah, mooy ni maa ngi sant, ashukru ala ni'ma, loolu lay tekki. Ndaxte nag Yàlla subhanahu wa taala moom rek lañu war a sant, ndaxte xewal yépp yoo nga xamante ni ñu ngi ciy dund, ñu ngi koy xewaloo, yépp mu ngi bàyyee ko ci moom. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Amul leen benn benn xéewal boo leen yi xéewaloo lu dul ne rek mu ngi bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye alhamdu tamit day ñëw di tekk ak bàkk, ak bàkk goo xamante ni jaam bi da koy bàkk borom bi, tagg ko. Li tax ñu koy bàkk nag mooy melokaanam yu mot yi nga xamante ni moom la melowoo, moom borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte nag Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay melokaan yoo xamante ni xel sax munul daj ni mu toll ci màggaay ak ci ak motaay ak ci set ci bépp ayib ak bépp manqué manqué. Te bépp melokaanu Yàlla dañ ko cee war a sant ndax ak mot la. Yàlla dañ koy sant ci ni mu saytoo àdduna bi di ko doxale, lépp dafa mucc ayib. Yàlla dañ koy sant ci diine wii nga xamante ni moom la tëral, teg ko ni doomu aadama yi nañ ci aw diine woo ko, ndaxte diine googee lépp xewal la, lépp a mucc ayib, amul benn àtte bu ci nekk boo xamante ni xel bu set dina jàpp ni lii de fii du palaasam. Waaye Yàlla dañ koy sant ci tawfiq ak ndimbal gi mu ndimbal mooy jullit ñi ba ñu mën a gëm ko, topp diine. Loolu cant googee Yàlla dañ koy bàkk ci loolu, di ko sant ci loolu.
Waaye Yàlla dañ koy bàkk sax, di ko sant, di ko tagg ci mbugal gi mu mbugal, yi muy mbugal noonam yi ak noonu diine islaam yi, ndaxte loolu lépp mu ko teg ci lan? Ci manduteem, nekkul benn yoon tooñ. Looloo tax sax ëllëg yowmal qiyaama, ginnaaw gi mu attee doomu aadama yi, ñii mu dugal leen ajjana, ñi mu dugal leen safara, Yàlla dafa wax: wa qudiya baynahum bil xaq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Atte nañu diggante seen diggante, mooy jullit ñi jéefeer ñi, atte nañ seen diggante, atte goo xamante ni nag ñu ko teg ci ak dëgg, nekkul tooñ, nekkul parparlo. Ginnaaw loolu, wa qiila, ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñan ñoo wax loolu? Boroom xam-xam yi wala ñenn ci ñoom. Ñu ne waa àjjana dañuy wax alhamdulillah. Waa sa ndax lan? Ndax dugg gu ñu dugg àjjana lépp ñu mu ngi nekk ci, mu ngi dellu ci ngëneelu borom bi subhanahu wa taala ak tabeem ak yërmandeem. Waaye waa safara sax nga xamante ni ñu ngi leen di dugal safara, di leen mbugal, dañuy wax alhamdulillah. Li tax ñuy wax loolu te ñu ngi ci mbugal de, parce que dañuy xam ne li leen dugal foofu nekkul lenn lu dul seen jëf. Yàlla tooñu leen benn yoon. Li mu àtte seen kaw ak maandute gu mat mat sëkk moo ko wundu. Lii di alhamdu lillahi nag, lu muy tekki donc mooy ni mbooleem seen bàkk yi ak tagg yi, kenn ñeyoo yeyoo ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mbooleem seen tagg yi, gërëm yi, bàkk yi, Yàlla kott moo ko yeyoo, keneen yeyoo ko. Waaye jaam bi jàng fii nag ne alhamdulillah, dafa war a xam ni wax jooju Yàlla wax alhamdulillah ak ñàngale la, waaye tamit ak xabaar la. Yàlla dafa ñuy xabaaree foofee ci wax jooju alhamdulillah, dafa ñuy xabaaree ni moom kott moo yeyoo bàkk yi, tagg yi ak cant yi. Waaye tamit dafa ñuy jàngal ni ñun doomu aadama yi, ginnaaw gi mu sante boppam, bàkk boppam moom borom bi, daf ñuy jàngal ñun doomu aadama yi ñu koy bàkk di ko sant, ñuy wax alhamdulillah. Looloo tax ñu ne alhamdulillah ixbaarun wa taalimun. Jaam bi jàng ko alhamdulillah war na xam ni alhamdulillah dafa ëmb saxal ni Yàlla moom kott la ñuy jaam, waaye dafa ëmb ni Yàlla moom kott mooy buur, mooy borom, mooy sàkk, mooy wërsëgale, mooy dundal, mooy rey, mooy yëkkati ku ko soob, mooy wàccee ku ko soob, mooy saytu àdduna bi di ko doxal, amu ci benn nend, muy li ñu tuddee rububiya. Waaye alhamdulillah dafa ëmb ci biiram yërmande borom bi subhanahu wa taala. Loolu boo ko doon leeral da nga naan Yàlla mot gi mu mat, mot gi mu mat ci ay melokaanam, bee ñu war ko bàkk ci matam googee, tagg ko ci matam googee. Looloo tax mu war nekk moom kott ku ñu war a jaamu walis leneen. Ndaxte nag leneen loo jël, moo xam malaaka la, moo xam nit la, moo xam yonante la, moo xam jinne la, leneen loo jël dangay fekk moom mu motadi, am ay gàkka-gàkka ak ay motadi gu ku beer. Waaye tamit Yàlla ci sàkk gi mu sàkk àdduna gi di ko doxal bee nga xamante ni doxal goo xamante ni dafa mucc ayib, amul lenn loo xamante ni nit ki mën nga ko ci daan wala mën nga ko ci critiquer, bee ñu war ko sant ci loolee ni muy doxale àdduna bi ci doxalin bu mucc ayib. Ci loolu dafay saxal ni moom dong moom mooy buur bi, moom borom bi, moom mooy sang àdduna bi.
Waaye nag Yàlla tamit ci yërmande goo xamante ni am na ko ci mbindaafonam yi, ci sàkk leen, ci bind leen ci anam gu mot, waaye tamit ci du dañ moom borom bi subhanahu wa taala di sambartal ay xéwalam ci ñoom ba ñu koy sant ci yooyo. Loolu day wane ni kon bokk Yàlla borom yërmande la. Loolu yëpp nag mu ngi ko dëxañ ci alhamdulillah. Mu ne rabbil alamin. Rabb nag bu ko arab waxee day ñëw di am ay maanaa yu baree bare. Léeg-léeg dina tekki sang, léeg-léeg dina tekki kiy tàggat benn mbir, léeg-léeg dina tekki kiy doxal benn mbir, léeg-léeg dina tekki borom benn mbir. Yii maanaa yépp day dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Moo ñu mooy suñu sang, moom borom bi moo ñuy tàggat, mooy doxal suñu mbir yi, moo ñu moom, moom borom bi subhanahu wa taala, moo ñu moom, moom borom bi subhanahu wa taala. Amma alamin nag, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne alamin bu ko Yàlla waxee mooy nit ak jinne. Ñu ne ndaxte alamin benn façon waxin la ci arab boo xamante ni duñ ko wax mukk lu ñu tuddee jamu mudakkar salim buy tegtale ak mbooloo, te duñ ko wax mukk mukk ci dudul borom xel yi ak seeni melokaan. Ñu te borom xel yi nag mooy jinne yeeg nit ñi. Ñu ne tamit li tax ñu ne al alamin mooy nit ñi ak jinne yi, ñu ne ndax ñoom la Yàlla gàlla seen loos ñu nekk ay muskallaf, mooy mu leen di tere di leen digal. Bay ma yi terewu leen digalu leen, xeer yi, ñax yeeg gàncax yi terewu leen digalu leen. Waaye doomu aadama ak jinne ñoom ñooy mukallafuuni, ñoom la Yàlla di tere di digal, sant leen i mbir, tere leen i mbir. Kon ñoom ñooy al alamin. Ñu ne luy gën a dëgëral loole mooy wax ji mu wax: tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Mu ne bàkka ñeel na te dange ñeel na ki nga xamante ni moo wàccee ci jaamam wii de lii di alquran muy furqaan, ngir lan? Ngir mu nekk di xupp di moytuloo al alamin. Ñu ne ñan lay moytuloo? Mooy nit ñe jinne yi. Am ñeneen ñu ne déedéet, al alamin muy mbooleem seen mindaafon yi. Am na yeneen wax tamit yuñ ci wax. Ala kulli haal, dañu war a xam fii ni Yàlla moom moo tàggat mbooleem seen mindaafon yi ci ay xewal yu mu leen di xewal yi, waaye ci sàkk gi mu leen sàkk, waaye ci bind gi mu leen bind ci anam gu mucc ayib bu amul benn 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 gàkk-gàkk, waaye tamit ci xewal yi mu sëmbartal ci ñoom. Ku nekk ci mbindaafon yi, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam yi naaw la, moo xam yi nekk ci jéeri ji wala yi nekk ci géej gi, ku nekk rek ci mbindaafon yooyu Yàlla tàggatal na la loo xamante ni mooy si ngay sukkandiku pour mën a yëwanal sa dund. Ah, Yàlla nag tàggat gi mu tàggat doomu aadama yi ñaari façon yi tàggat la. Da am tàggat goo xamante ni da ko boyal, muy rububiyat am, ñépp ci dugg, mbooleem mbindaa fa ne dañ cee dugg, moo xam jullit ñi la, moo xam yéeféer ñi la. Tàggat googu mooy lan? Mooy wërsëgalam, wërsëg gi muy jël di ko jox mbindaafon yi, amul ràññet seen ci jullit bi ak yéeféer. Mooy doxal gi mu doxal seeni mbir àdduna, feebarloo kii, wérloo kii, womaloo kii, ñàkkaloo kii, ak yeneen ak yeneen ci ay naqar ak i tiis ak bégte yoo xamante ni mu ngi jóge ci moom. Loolu dafa ëmb mbooleem seen mbindaafoon yi, jullit ñi ak yéeféer. Te yooyu doxalin boobee muy doxalee, saytu gi muy saytu seen mbir, tàggat gi mu leen tàggat ñoom ñépp, amu ci benn nen la moom borom bi subhanahu wa taala.
Waaye mu am beneen tàggat nag boo xamante ni bu mu jagleel jullit ñi la, mooy li mu leen tàggat ba may leen lii di ak ngëm, li mu leen tàggat tamit ba dimbali leen ba ñu mën a taxawee jooxe li mu leen sant, moytu li mu leen tere. Loolu lañ tuddee tarbiya xaasa. Li mu leen may ay xam-xam, xam-xamu diine yi ñu mën a ràññetle li baax li mu bëgg moom, waaye li ba ñu mën a ràññetle li bon li mu bañ moom subhanahu wa taala. Waaye mooy tàggat gi mu leen tàggat ba génne leen ci lëndëm lëndëm yi réer ak weddi ak firteerlu, teg leen nag ci njubu islaam. Looloo tax booy seetlu alquran, di seetlu yonante yi, da ngay fekk ñoom bu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lu baree bare buñ koy ñaan ci rububiye boobee, rabbana la ñuy wax. Rabbana mooy na leen tàggat tàggat koo xamante ni gu ñu jagleel la, ba may leen li mu liñ koy sa lu ñuy sàkku ci moom. Waaye day yellu nag ci jaam bi buy wax, buy jàng alhamdulillah, mu teewlu bu baax lii di sopp ak bëgg gi mu war a bëgg borom bi subhanahu wa taala, bëgg gi mu war a bëgg Yàlla mii nga xamante ni moom lay bàkk, moom lay sant. Ndaxte nag Yàlla moom, comme niñ ko waxee woon ci kanam, mooy borom melokaan yu mot ñi, mooy borom melokaan yu rafet yi. Waaye nag Yàlla tamit mooy ki jël ay xewalam sëmbartal ko ci moom, may ko ay xewalam. Kon boog war na teewlu ak bëgg goo xamante ni da ko bëgg borom boobee, muy borom melokaan yu mat yi ak borom xewal yi nga xamante ni moom lay dund, moom lay ci moom la sukkandiku pour mën a dund. Looloo tax ngay fekk ñi ragal Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla, seen xol dafay fees ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala, bëgg goo xamante ni boo ko méngaleeg beneen mbir, bëgg boo xamante ni boo ko méngalee yeneen mbir yi ñu bëgg ñoom, dangay fekk yeneen mbir yi ñu bëgg dootul amati sax ak poids. Bëgg gi ñu bëgg Yàlla moo féetee kaw fuuf bëgg gi ñu bëgg seen njaboot, bëgg bu ñu bëgg seeni wayjur, bëgg gi ñu bëgg leneen wala keneen. Bal di fi nekk sax da ngay fekk yeneen li ñu mbir yi ñu bëgg, ñeneen nit ñu ñu bëgg, dañuy jéem a def le tout ba bëgg gi ñu leen bëgg topp bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Mooy ni du ñu bëgg lu dul lu Yàlla bëgg, du ñu bëgg ku dul ku Yàlla bëgg. Loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Kon boog dañ ci jàng ñi jaam bi dafa war a bëgg Yàlla, ndaxte Yàlla mooy borom melokaan gi nga xamante ni dañoo mat ba ñu sant ko. Waaye Yàlla mooy borom xewal yi nga xamante ni moo ñu may xewal yi ñu am yépp ba ñu sant ko ci yooyu xewal. Kon kooku dañ ko war a bëgg. Lii mooy banqaas bu jiitu ci banqaasu jëfu xol yi, mooy bëgg Yàlla. Comme que nag heure bi mu ngi dem, nañu yem foofee ba jotaay wi di ñëw, muy suba insha Allah.